Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki patriote yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Foofu patriote mata nekk rek, maa ngi lay ñaanal jàmm, di la jox sama loxo, di la ñaanal jamono ju métti gi mu métti ak ñun ni nga xamante ni moom lañu suñu président de la République di rëbbee ak njabootam. Yàlla na suñu borom aar ba nga xamante ne du man ci ñun dara, ba li mu bëgg ci ay pexeem, Yàlla bu ko suñu borom sottal, ndax moom xam nañ ni mu demee. Déjà patriote moom, fu mu mën di nekk rek, surtout biir Sénégal, ñu ngi leen di bundu xataal, di leen tëj, di leen diglu, amatuñ benn intimité ci seen àddina. Waaye nag Yàlla moom mooy aar nit ki. Moom mën nga koy yónnee loo xamante ne bu ko Yàlla suñu borom tudd ci moom, mën naa bañ am. Kon moom ñu ngi leen ko ñaanal rek, Yàlla suñu borom aar leen. May ñëw ci ki nga xamante ne nag tey jii damay wax ci moom, muy président de la République, muy monsieur Macky Sall. Man xale la, waaye nag suñu borom day def histoire démb lu ci baree baree bare dama koy topp di ko diglu, ba diglu ko ci moom sax. Macky Sall moom muy benn bis émission bu mu doon def, wax ci ay waajuram, wax démb na démbam. Avant loolu ma am leneen lu ma ci xaman, xamal naa ko ci moom aw askanam sonn buñ sonnan ak xeeb guñ leen xeeban, mu metti lool. Ba Macky Sall mi ngi président de la République. Avant muy nekk président de la République, am na poste yu bari yurul jaar, waaye mën naa ne ay waajuram moom coono bi ñu sonn ci àddina, maanaam jëriñu wuñ ci yenn jariñu yu tax ñuy wax avant ñuy faatu ci réussiru Macky Sall. Waaye Macky Sall moom yi, Yàlla suñu borom dafa am lu mu wane ci moom. Wane gi mu ko wane ci moom mooy dafa nekk réew moo xamante ne dañoo xeebaate, di jël nit di ko dëkkale foo xamante ne naan kii góor laa, kii lii laa, kee laa la, kee laa la. Yàlla wane ci boppam miracle. Ndax bu ngeen seetoo, Macky Sall après 60 la judd. Bi mu juddoo après 60, suñu borom jël cër bu rëy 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 boo xamante ni nit bëgg na ko lool, waaye cër suñu borom la, muy président de la République. Waaye suñu borom dafa wane woon ci moom ci yéen li ngeen jàppee àddina du ni kii moo gën kee, kee góor laa, kee jaam laa, kee lee laa, léegi laa, amul njariñ. Xaaral ma jox la cër boo xamante ni mbooleem ñi nekk biir Sénégal tey jii, bu Serigne Touba des woon jamono, Alxaaji Maalik des si jamono, Baye Niass del si jamono, Boukounta Ndiassane, Limaamu Laayil Mahdiw ak xulafa yi nga xamante ni ñoo nekkan biir Sénégal tey jii, bu fekkee dañuy dund, Macky Sall fi mu nekk moom mooy seen président de la République ci saayir. Loolu Yàlla def la. Waaye nag Macky Sall, suñu borom dafa wane woon ci moom loo xamante ni moom jëfewu ko. Man léeg-léeg bu ngeen gisee may taxaw di wax ci Macky Sall naan du mus a am ndam ci Ousmane Sonko, du mus a am ndam ci li mu bëgg, lu mel noonu la. Macky Sall, Yàlla da ko wan, dafa wane ci moom loo xamante ni moom bu amoonum xel laa muy gëstu, mooy président boo xamante ni mbooleem président yi Sénégal musa am, moom war na ci jëf loo xamante ni ci ak rafetal, ci ak ñàkk xeebaate ak bot di konte dafay jóge. Waaye moom defu ko, defu ko, ndax Macky Sall daa ko fay jàng rawu fi. Waaye li tax suñu borom def ko lam ko doon lam ko defal, la xewoon démb ci wàllu xeebaate ak mbañeel ak bot di konte ak kee gën kii ak kee gën kee, suñu borom da ko feeñal ci moom te moom xamu ko, xamu ko. Te léeg-léeg bu ngeen gisee tax maan Macky Sall mënta am mujj gu rafet, fii laa ko teg, ndax mosu leen a gis ci àddina président yi nga xamante ni ñoo fi nekkan jamono jël seenu askan di leen torturer, di leen dóor, di leen bund xotaal, di leen tëj kaso, di leen toroxal. Amul kenn koo xamante ne am nga mujj gu rafet. Billaahi wal kitaab, amul kenn ku ci am mujj gu rafet. Xoolal Hissène Habré, Idriss Déby ak yeneen président yi nga xamante ne ñoo nekkan ci Sénégal ak ci Afrique, sonal seen askan, fan lañ mujj? Gis ngeen Firawna, Xumayni, gis ngeen ñu baree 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 bare. Yàlla mooy doxe noonu. Te Macky Sall da ko Yàlla sunu da ko jox cër boo xamante ne billaahi wal kitaab yi ñu baree bare ñi ngi nii, waaye xamuñu ko. Ndax président de la République dafa nekk cër boo xamante ne mi ngi mel ni cër bi Yàlla suñu borom di ko jox nit, muy wàllu wala muy xutb wala muy labdaan wala koo xamante ne Yàlla moo ko yónni. Président de la République noonu la demee, cër président de la République noonu la demee. Waaye la Yàlla doon feeñal ci moom ci askan wi, bàyyi leen xeebel, bàyyi leen mbañeel, bàyyi leen di boddi konte, suñu borom da ko feeñalante moom te xamu ko. Macky Sall ba mu fi nekkee depuis 2012 ba nag ni, xam ngeen ñaata gor la fi toroxal?
Ñaata gor la jël tëj leen ci kaso bi, toroxal leen, ñoo xamante ni am na ci ñoo xamante ni sax ay investisseurs la woon Sénégal. Xoolal ku mel ni ay ñoom Mame Pathé Mbaye, nga xamante ni kooku am moodu moodu la woon, yor parc boo xamante ni ay nit dañ ciy jariñu di ci liggéey ngir ñàkk bañ a gis-gis, te kooku gis leen ko mu wax, gis leen ko mu taal, gis leen ko mu def dara, ñu tëj ko ci kaso bi. Omar Bamba Diop gis ngeen ko, ah, gis ngeen ku mel ni ay ñoom sëñ Assane Mbacké, sëñ Oustaz Assane Seck ak nit ñu bari ñoo xamante ni Yàlla seere na ne billaahi mu amuñu lu leen man nit mën a toppee, nga toroxal leen, yàq seen àddina. Léegi suñu borom de yow nag nga bëgg ni man Yàlla suñu borom dana ma aar, defal ci man ay jeexantal yu mujj. Mënta nekk, mënta nekk. Te Macky Sall fi mu koy defee dafa dema dem ba ñëg ci amatul lum ciy xalaat, amatul lum ciy bañ. Ndax boo seetee ñi wër Macky Sall ànd ak moom, ñoo gën a nekk ay délinquant, dañuy wax lu leen neex, di def lu leen neex ci benn askan woo xamante ni yow Macky Sall yaa war a jiite ñëpp. Àddina ñëpp mënuñoo bon, ñëpp mënuñoo ànd nekk bokk benn gis-gis. Ndax Seydina Muhammad mi nga xamante mooy sallallahu alayhi wa sallam, mu Yàlla yónni ko ci ñun, ñëpp toppuñu ko. Yàlla mi ñu sàkk sax ñëpp toppuñu ko. Yàlla ñi mu yónni ñëpp, ñëpp toppuñu ko. Waaye nag Macky Sall moom dafa ñëw bëgg jël place yi nga xamante ne ay royukaay lañ, ay yonent ak ñi Yàlla yónni, ñoo xamante ne biñ ñëwee li nga xamante ne ñoom réussir luñ ko woon sax, moom dama koy réussir fal force, wala ku ànd ak man ma tëj la, toroxal la, yàq sa àddina. Loolu nit mënu koy def di am jeexital yu baax. Man léeg la bu ngeen gisee tax ma ne la Macky Sall du am ndam ci Ousmane Sonko, du am ndam lu mel noonu. Allah kulli alin ak dundam force mu gis ci ay jeexital. Moo tax Macky Sall force nga dellusiwaat ginnaaw, xoolaat sa démb, xoolaat sa démb bi waajur, xoolaat li la Yàlla defal, nga wëlbatiku nag fas yéenee ëmb Sénégalais yépp, xam ne yow Yàlla dalaa jox cër boo xamante ni même ay wàll yi bu ñu wàccaataan, ay xutbu, ay xulafaaw bu ñu wàccaan biir Sénégal, yow yaay seen président de la République. Macky Sall, li la Yàlla jox da nga cee war a seet Yàlla, liggéeyal ci Yàlla, waaye defoo ko. Da ngay seet ku ànd ak man, defal lu la neex, waxal lu la neex, sàccal, dara du ci mujj. Waaye képp koo xamante ne àndoog man, même boo waxee sa xalaat ma jàpp la, tëj la, toroxal la. Moo tax Macky Sall dama lay laabire, dellusiwaatil sa bopp, li la Yàlla defal nga liggéeyal ci Yàlla, bàyyi askanu Sénégal yi nga xamante ne tëj nga leen ci kaso bi defuñu dara. Ni xam ne Yàlla dalaa teral teral goo xamante ne billaahi wal kitaab, nit liggéeyal na Yàlla lu ne te ni la suñu borom teral teralewul la ko. Xoola 17 million, 17 millions d'habitants. Xoola Sénégal dafa tëdd ci ay wàllu yu dafa tëdd ci ay xutbu ak i labdaar, mu jël la nga judd après 60, Sénégal am lu ne, dem guerre, dem lépp, suñ borom jël la jox la président de la République, nga jiite ñëpp, nga wëlbati ko di xeex ak nit ñi, di toroxal nit ñi, di leen torturer. Ku ànd ak yow defal lu la neex, ku ànd ak man dama lay tëj, te defuñu dara. Macky Sall, xanaa xam dama lay xamal benn affaire: defkat yi dëgg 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 dëgg, ñi nga yaakaar ñoo def, ñi ngi ci dëkk bi taxawal. Yow ñi nga tëj ñëpp ay innocent lañ. Tey ji nag musuma laa jéemal laabire, waaye dama lay laabire ni la Yàlla suñu borom dafa def ci yow loo xamante ne di wane ci yow nii xeebeel, mbañeel amut njariñ. Mu jël la defal la cërub suñu borom, nga wëlbati ko bàyyi cër boobu fii ne dangaa dem ba tàggoo sa sago. Waaye nag gis nga passé gul, bàyyil sa xel li la Yàlla defal, nga yërëm askanu Sénégal, bàyyi ñi nga jàpp ñu dem ñibbi ci seeni mbokk, nga organiser ay élection, Sénégalais yi tànn ki ñu soxla. Ndax ala kulli al da nga sonal rek. Macky Sall, gis nga boo jëloon alal Sénégal cëpp def ko ci ay xërëm ak lu ne, ak maanaam jàpp ni yow da nga man, billaahi wal kitaab yi, man du ma xutbu, du ma wàllu, waaye man na maa waat ci Yàlla suñu borom, Macky Sall doo am ndam, ndax Yàlla ngay xeexal. Te gis nga boo dee xeex ak Yàlla, Yàlla fii ne mi ngi lay seetaan ngay def lu la neex, nga jàpp ni da nga mus doo ala kulli alin doo réussir. Fi nga mën a desiwaate ginnaaw nag mooy jamono bii nii nga bàyyi askan wi nga jàpp tëj leen ci kaso bi, bàyyi leen ñu nekk, nga delluwaat nag jàpp ba sell, julli sa ñaari ràkk, xool li la Yàlla defal, nga jëm ci loolu. Képp koo xamante ne waxula lu mel noonu, barke Xaadimu Rasuul daf lay nax. Te Macky Sall dama koy waataat di ko waataat, boo deltuwul ginnaaw mujj gu rafet ngay am, mujj astafurlah, mujj gu bon a bon a bon bon ngay am, mujj gu bon. Ndax li nga def, ndax ci xoolal bi nga nekkee ci réew mi Sénégal, président yëpp jaar nañ fi, mosoo gis kenn koo xamante ni président Moussa jaar Sénégal la ñu naan ay CPI, ay code pénal international ak yu baree bari te wàcce goo. Te Macky Sall 2023 lañ nekk, nekkuñ ci at yu passé de. Vidéo yaa ngi fi, torturé yaa ngi fi, te ñi nga xamante ne ñooy immigré yi nekk ci diaspora bi, nekk ci réew mi, fu nekk kalaame na yor nañ seen lépp. Moo tax boo deltuwul ginnaaw, billaahi wal kitaab, da nga am loolu naqar sa àddina. Aco nag doxal ñu dem. Yàlla ngay xeexal, te Yàlla kuy xeexee moom doo am ndam, billaahi wal kitaab.